Nii la mel ak dëgg laay wax. Tooñ du gàllaaj. Man bugguma kuy tooñ, bugguma kuy tooñ. Bugguma kuy tooñ. Tooñ du gàllaaj. Doo leen bàyyi tooñ. Yow nit ki di jaay jaayam soo yéen newul ci moom. Su ma génnaatee, barki Serigne Babacar Sy, réew mi dina yëngu, réew mi dina yëngu de. Lu leer laa leen wax nag. Data bébé Eva bi mi ngi sama loxo, te moom xam na li may wax. Woo na ay nit, ay nit woo ma, ay kilifa ne ma jàpp ci bébé Eva, bàyyil mu sedd. Am na ñoo xam ne bu ma tuddee seen tur sax danaan damaa amul sutura. Moo tax moom xam na, man xam naa. Regleel, regleel, bu ma yëngal. Génn naa ci ay détails, maa ngi ci leneen. Bu ma yëngal bébé Eva, bu ma yëngal, bu ma yëngal waaye bul ma yëngal. Yow nag Eva Solution, li ma la wax rek, nee naa la bul tontu, bul geesu. Yow yàllaa la taal, yàllaa la yëkkati. Eva Solution, nee naa la gaynde gu mag gi biir Sénégal yow la. Déggoo li ma la wax de? Borom diw yu baax yi, borom diw yu wóor yi, borom diw yi nga xamante si nii ku mu jox diw 3 jours boo xeesul mu delloo la sa xaalis. Kan moo ko ñemee def ci jaaykatu diw yi? 3 fan boo melul ni nga war a mel, Eva da nga koy woo mu joxaat la sa xaalis. Xam nga ne yow Sénégal wax jee bëri rek, mais képp kuy jaay diw yaay yaayam dan la war a tarbiyu diw, dan la war a tarbiyu, di la ñaan, di ñëw ci yow, di sukk, di raam, di jébbalu. Doo seen morom, doo seen morom. Eva, Eva, amoo morom. Ah ah, non non, amoo morom. Lu ne nag man nan la ko waxal, mais morom amoo ko ci réew mi. Waaw, loolu moom leer na. Képp kuy jaay diw nekk Sénégal, képp kuy jaay diw nekk biir Sénégal tey yeewoo Sénégal, yaay yaayam. Déggoo ma de Eva, ñépp laa la wax, ñépp danoo war a dajaloo, jaaykatu diw yi jébbal la seen bopp ñépp. Eva, yaay sama yaay, wan ma nan la ni jaayee diw, nan la ak naka la. Yow amoo morom. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, taaliba Serigne Babacar Sy bi. Nee naa la lu baax rek ngay am ci réew mi, barke alxuraanu karim. Defoo lu bët, yoroo fi la motif, sa dara génnul. Borom la motif yi kay ñoo fi nekk di bii ji kanam. Ku ma ci moytuwul xam, ku ma ci moytuwul di nga xam ne lépp dëgg la. Waaw, yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen diw yu baax ak diw yu wóor ak diw yoo xam ne nii diw yu xolal, diw yu am maanaa la te am doole, seeti leen Eva Solution, moom mooy borom diw yu baax yi. Waaw, ñi ngi commencé di may woo. Kii di ma woo nii du ma la jël ndax tudduma la. Lëfu bébé Eva laa tudd. Gis nga bu ma tuddee bébé Eva, réew mi day yëngu. Xam na ma xam. Léegi nag yéen ñi bëgg diw, dem leen ci compte Eva Solution, le seul et le meilleur jaaykatu diw bu mag bi. Ngeen contacter ko, ngeen xoolal, ngeen wax yéen ban genre diw ngeen bëgg, Eva livré leen ko mu ñëw. Te diwu Eva bu ngeen ko ñamee bàyyi àdduna. Xool leen artistes yu siiw yëpp, xool leen ñi nekk ci réew mi ñëpp, Eva Solution moo leen di jaay diw. Ñu bees ñeeg ñiy doog a génn nag, ñu gën a rafet ci àdduna bi, am classe, set wecc, ci Eva Solution la di woo. Amoo morom, taalibe Serigne Babacar Sy bi. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Man de damaa kontaan ci yow big lool. Képp ku dugg sa garde nag dinaa téegal ndeyam. Eva, képp ku la wax lu mu la wër ta wax wala mu attaqué la, man Adama dinaa doxaan ndeyam. Yow te toogal di jaay diw rek, ba maa jaay di ba maa ñëpp ma toog ak ñoom, ku la ci attaqué ma téegal ndeyam. Jàmm rek ngay am. Eva Solution, gars yi nag contacté leen Eva Solution, yéen ñi bëgg ci diw yu baax yi. Te nag bébé Eva, lancement laa la jox de, film bi ñëwagul. Ah ah, damay lancement nii rek, maanaam li ma la ñamal noonu noonu pour gars yi dagg ko di ko dugal, partie yu ndaw la. Film bi ñëwagul de, xam nga kañ lay ñëw? Ba nga duggaat ci Eva Solution. Soo duggaatee ci Eva Solution, bu boobaa la film bi di ñëw. Ba leer na. Léegi nag.
Gars yi, Saliou Samb, projet bi mu doon def ak Ferdinand Coly moo gagné projet bi. Saliou Samb nag, ñu bëri dañ koy xeex. Am na ñoo xam ne nii Mbuur la ñu dëkk di ko xeex parce que moo gagné Mbuur, te la mu mën Mbuur seen bàyyi mënu ko. Di ko xeex ñoom ñëpp, xam naa leen, te dañu ñëw ci man di ma clamé ak Saliou Samb. Maa ngi ak seeni photo. Ku ci bàyyiwul Saliou Samb, dinaa la weer, teg la ci internet bi, wax la li ngay def. Loolu damaa bëgg mu leer. Ak waa APR yi nga xamante si ni APR la ñu nekkoon di songu Saliou Sall, Saliou Samb di jaar ci man, ñooñu tamit nanu xaar, parce que nee naa leen Saliou Samb li mu man seen bàyyi mënu ko. Mbuur moo fa gañe, te ni muy jàppale waa Mbuur, di liggéey ci Mbuur, di jàppale waa gox bi, seen bàyyi mënu ko. Kon nag def leen très attention ci Saliou Samb. Mbaa leer na? Waaw kay, loolu laa bëggoon mu leer. Beneen bi ci tegu mooy yéen ñi nga xamante si nii daal diw moom da ngeen koo bëgg mu soxal leen ci mbirum jaay diw, de leen seeti Eva Solution. Taaliba Serigne Babacar Sy bi mooy jaaykatu diw bu mag bi ci biir Sénégal. Képp ku yeewoo Sénégal di jaay diw, Eva mooy sa yaay. Eva Solution, contacté leen ko, dugg leen ci TikTok bi, ngeen bëgg Eva Solution, ngeen contacté ko, daal di wax gamme bi ngeen bëgg, mu livré leen ko, mu ñëw ba seen kër, ngeen diwu ko xees te belli. Eva maa raxas ba set denc, ku laal ma téegal ndeyam, ku xoos ma téegal ndeyam, ku jege ma téegal ndeyam, ku wax loo war te wax jëm ci Eva Solution ma teg la doxaan sa ndey. Man maa ko def, man Adamo. Kon Eva Solution, taaliba Serigne Babacar Sy bi, ci kaw ci kanam ci lu baax. Dinaa ñëwaat nag ci live bi, man dinaa taalaat live maye ay gaamu Eva Solution. Maanaam bu ma taalaatee live damay maye ay gaamu Eva. Maanaam dama ku diwu ba pare nga jël sama numéro, nga woo ma, wax ma diwu.
Chéri, bu leen jaaxle, on livre partout. Yow mi nekk Kër Massar naan Jaara fi mu nekk dafa sori ak man fi ma nekk, bu leen basé wu ci loolu. Des fois ngeen nekk fu soreek fi ma nekk, mais 1000 francs rek ngeen di fay livraison. Donc côté boobu bu leen fa am benn sikki sàkka. Donc on tapote et on partage, daal di continuer live bi. Ma ne ba am ngeen jëkkër ju baax. Numéro bi 78 la 732 98 20. Ventilo à 2000 francs pour apporter la, dafay jël courant en même temps dafay jël pull. Ay waay, live bi dafa wàcc nag, du ngeen tapoter nag. Wax fa dëgg neex Yàlla nag, maa ngi jaay lu yomb nag, waaye du ngeen partager, du ngeen tapoter, loolu mënul nekk. Su ngeen bëggee live bi di neex, tubaarikàlla macha Allah, da ngeen di tapoter di partager nag, muy daal di.
Boobu jàll baa yëg ngeen.